Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa salama tasliman. Jërëjëfati yaa Cheikhuna Khadim, jërëjëfati yaa Cheikhuna Khadim, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. Di leen ziyaar, di leen màggal, di ziyaar kilifa diine yëpp ak kilifa aada yëpp. Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke balay sama Mbàkke ak maaram, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool Mbàkke te ànd ak wér gu yaram. Noonu lañ koy ñaanalee sëñ Cheikh Jëmb Fall, Fall yaram yàgg fi lool te ànd ak wér gu yaram. Noonu lañ koy ñaanalee maam Abdoulaye Thiaw Laye, Laay Laay Maxtaar, maam booy yàgg fi lool te ànd ak wér gu yaram. Njabootuk Cheikh Abdoul Khadir Jilaani nañ fi yàgg lool te ànd ak wér gu yaram. Waa kër maam Ibrahima Niass la Cheikh al Islam nañ fi yàgg lool te ànd ak wér gu yaram. Waa kër maam El Hadji Malick Sy ñoom it nañ fi yàgg lool si te ànd ak wér gu yaram. Ñi caa féete ginnaaw, yal na leen Yàlla taxawu. Ñi nekk ci lal hôpitaux yi, yal na Yàlla fëgg seeni bopp bañ jug doxewaat seeni soxla. Di ziar bu baax a baax ak di ñaanal sama wasila Serigne Fallou Fall moom sëñ Modou Aminta Fall, Fall yaram yàgg fi lool te ànd ak wér gu yaram. Tey nag moom di sama sëriñ, di sama yaakaar tey ak ëllëg, waajuram bu jigéen dafa génn àdduna. Kon nag Fall, maa ngi lay jaale ci li nga xamante ni moom la ñu bokk. Dañ la koy bàyyeel rek nag, bu ko defee ñu teg ko ci sa loxo, nga teg ko ci sa loxo maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, mu daat koy eggali. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko aljana firdawsi. Ñu affiché numéro bi 88 628 11 22. Tey di ngeen gën a kontaan ndax sama gan dafa mat li mu doon. Ku xool sama plateau ni mu demee ak ni mu tëddee ak man ni nga xamante ni tey noonu laa leen dalalee, ni ma def ci weex nga xamante ni tey damaa dugg biir Cambérène. Ayca, xam naa ne fi mu nekk nii soxna Khoudia Laye bi nga xamante ni bëggoon naa ñu doore ko mbaat koy dalale sama invité. Bu fekkee parewut it damay dugal rek sama invité, bu ko defee moom it mu daal ñuy bëggal ci li nga xamante ni moom ñoom loolu la ñuy saxoo, muy baatu laa ilaha illallah Muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Maam Raan Laay Laay Maxtaar.
Laay Mamadou Maxtaar, soxna Mami, maa ngi lay ziar, di sant Yàlla, di julli ci Seydina Limaamul Mahdi yoo alayhi salaam, di ñaan Seydina Baye Abdoulaye mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ko ñaanal mboolem njabootu Seydina Limaamul Mahdi yu gi yëpp, di ñaanal bu baax a baax kilifa gi nga xamante ne ci ndigalam lañu teewe, muy Serif Ibou Seyni ak mboole mi magam ak mboole mi rakkam. Yal na Yàlla gën a dolli seen sutura ak seen xéewal. Di ziar bu baax sama waajur wu góor Alaaji Onge, am naa yaakaar ni mi ngi jàkkaarloo ak ñun di ñu seetaan. Di ziar suma waajur wu jigéen di sama yaay, yal na Yàlla dolli seen sutura ak seen xéewal. Di ziare mbooleem njabootu Seydina Limaamu ak mbooleem ku ñuy seetaan ci waxtu wi, di la ziar yow mi nga xamante ni yaa ñu dalal, di ñaan Yàlla suñu boroom yàlla na Yàlla yokk sa sutura ak sa xéewal ci barke Baye Laay.
Macha Allah, ñu ne ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la wax nga dal ak jàmm yow ak ñi nga àndal, dëgg fa Yàlla. Waaye bala ñuy door rek dañuy dugg see ak njiinoo njiin. Waaw, maami Baye Abdoulaye Thiaw, ah sunu sang boobu. Ay ca bisimilah.
Maami Baye Abdoulaye Thiaw sang seene maam Baye Laay yaay ramu jam ñee.
Yaay ramu jam ñee Baye Laay maami Baye Abdoulaye Thiaw sang seene maam Baye Laay yaay ramu jam ñee.
Yaay ramu jam ñi jiinoo njiin Baye Laay maami Baye Abdoulaye Thiaw sang seene maam Baye Laay yaay ramu jam ñee.
Yaay ramu jam ñee ñiinoo njiin Baye Laay maami Baye Abdoulaye Thiaw sang seene maam Baye Laay yaay ramu jam ñee.
Yaay ramu jam ñi jiinoo njiin Baye Laay maami Baye Abdoulaye Thiaw sang seene maam Baye Laay yaay ramu jam ñee.
Yaay ramu jam ñee ñiinoo njiin Baye Laay maami Baye Abdoulaye Thiaw sang seene maam Baye Laay yaay ramu jam ñee.
Yaay ramu jam ñi njiinoo njiin Baye Laay maami Baye Abdoulaye Thiaw sang seene maam Baye Laay yaay ramu jam ñee.
Yaay ramu jam ñee ñiinoo njiin Baye Laay maami Baye Abdoulaye Thiaw sang seene maam Baye Laay yaay ramu jam ñee.
Yaay ramu jam ñi kañ leen jalil Allah Laay Maadiyo feeñ na ca saw ba.
Feeñ na ca saw ba kañ leen jëli.
Ndeysaan.
Allah Yàllaay dogal dogalam ya.
Ndeysaan.
Moo yónni Baay Laay Maadiyo feeñ na ca saw ba.
Feeñ na ca saw ba kañ leen jëlil. Allah Yàllaay dogal dogalam ya. Moo yónni Baay Laay Maadiyo feeñ na ca saw ba.
Feeñ na ca saw ba kañ leen jëli.
Ndeysaan.
Allah Yàllaay dogal dogalam ya. Moo yónni Baay Laay Maadiyo feeñ na ca saw ba.
Feeñ na ca saw ba kañ leen jëlil. Allah Yàllaay dogal dogalam ya. Moo yónni Baay Laay Mahdiyo feeñ na ca saw ba.
Feeñ na ca saw ba kañ leen jëli.
Ndeysaan.
Allah Yàllaay dogal dogalam ya. Moo yónni Baay Laay Maadiyo feeñ na ca saw ba.
Feeñ na ca saw ba Badrul Budur Baay Laay samsu sumus Mam Baay Laay yaay gën di mbindeef Mam Baay Laay yaay ramu jaam ñee.
Yaay ramu jaam ñee Badrul Budur Baay Laay samsu sumus Mam Baay Laay yaay gën di mbindeef yow Baay Laay yaay ramu jaam ñee.
Yaay ramu jaam ñi Badrul Budur Baay Laay samsu sumus Mam Baay Laay yaay gën di mbindeef Mam Baay Laay yaay ramu jaam ñee.
Yaay ramu jaam ñee Badrul Budur Baay Laay samsu sumus Mam Baay Laay yaay gën di mbindeef Mam Baay Laay yaay ramu jaam ñee.
Ndeysaan. Yow sama yaakaar dundal te wér Baay Abdoulaye Yàllaay dogal dogalam ya yaay gën di mbindeef ci ji jamono yaay ramu jaam ñee.
Yaay ramu jaam ñee dundal te wér Baay Abdoulaye Yàllaay dogal dogalam ya.
Ndeysaan.
Yaay gën di mbindeef ci ji jamono yaay ramu jaam ñee.
Yaay sama yaakaar dundal te wér Baay Abdoulaye Yàllaay dogal dogalam ya yaay gën di mbindeef ci ji jamono yaay ramu jaam ñee.
Yaay ramu jaam ñee dundal te wér Baay Abdoulaye Yàllaay dogal dogalam ya.
Ndeysaan.
Yaay gën di mbindeef ci ji jamono yaay ramu jaam ñee.
Dañoo sant Baay Laay mi nu teeroo taani taalam ba takk na leeral na sawoo ki bul daani Seydina Limaamu Laay leeram nga jolli na ba dem bay daani tey ji kenn reereetul li xew soodaan moo toj xërëm ya daqa tuur ya fa newoon tuur xamba ya wesaare ndaaya ka defoon saxal fi weetalub Yàlla mii di laahu ci baatu laa
ilaaha illallah.
Sëriñ Abdoulaye sa maam te naan mi def yeewu leen janta feeñ na Yàlla ma yónni jaamu leen mbir feeñ na man maay Limaamul Mahdiyu mi ngeen doon seenu ñëw naa na ngeen tuub si te bañ may noonu teewul gaañey werante baat ba ñii naan mooma ñii ne du moom ñii ne ku dem lee mooma ñii ni na ngeen ko jàppay dem at ma bu dellu see déwén te deewul mooma bur laawu jox ko mujizaat muy may ya muy def lu lortal gaaya yi daaneel mbër ya ku masa naw sa mbër ba àgg ci Seydina Limaamu Limaamu nar mel ko ca suuf ak darajaam bu ko libaas fee mu dee ca waxtu wa ba dootul yëg lépp lu xew ca waxtu wa ba saa yu soobee Seydina Limaamu mu yër ka kaalaam
waaja jóg
Macha Allah, macha Allah.
Ah, yal na la Yàlla lafal cat.
Amiin yaa rabbi.
Yëg nga loolo?
Amiin yaa rabbi.
Man de kontaan naa. Man daal xam naa ne daal wax dëgg fa Yàlla ku lay déglu it dana xam ne message bi ngay jàllale lu am solo la te ñu bari war nañ cee bàyyi xel, ndaxte ki nga xamante ni dafa ñëw dàq tuur yi, génne lépp loo xamante ni lu safaan la, kon nga xamante ni kooku mbiru Yàlla doo nga ko yëkkati.
Wallaahi moo ko yëkkati.
Ah, xanaa bala ñuy ñëw ci maam Seydina Limaamu Laay
salaam,
nekkatoo ku ñuy présenté, yaakaar naa fii doo fi gan. Ñëw nga fi, ñëwaat nga fi. Dañ lay bàyyi rek bu ko defee yow nga daal di wax ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan kan mooy Mame Rane Laye.
Waaw soxna Mami, maa ngi santaat bu baax a baax a baax, di la santaat, di santaat Yàlla suñu boroom, di gën a ñaanal Seydina Baye Abdoulahi mu yàgg fi lool rek te wér. Ndax yaakaar naa ne bu ñu toogee tey ba may laaj kan mooy Mame Rane Laye, grâce à Serif Abdoulaye. Ndax nu ñu mel rek moom la, lu ñu am moom la, lu ñu xam moom la. Bu ñu dem itam.
Dafa mel ni am na ku lay nuyu. 88 628 11 22. Waaleykum salaamaaleykum. Bisimilah.
Allo. Waaleykum salaam.
Ñu ngi sant bu baax a baax. Noo tudd ak foo ñu woowee? Ñu ngi sant bu baax.
Cambérène.
Cambérène ngay wootee. Tur bi?
Absa.
Soxna Absa.
Waaw, antay Papa Rane Moula.
Ay bisimilah.
Soxna Absa. Maa ngi lay ziar Laay Maxtaar. Maa ngi sant Yàlla Absa, maa ngi lay ziar. Laay Momadou Maxtaar.
Kontaan nañ ci émission bi.
Wallaay ñoo gën a kontaan.
Sa papa ne tamit kontaan na, mi ngi nii tëdd bi la seetaan.
Wallaay ndeysaan, maa gën a kontaan lool lool lool.
Mi ngi lay ñaanal Yàlla na baat bi wér.
Amiin yaa rabbi, Yàlla na Yàlla nangu te boole ñu ko.
Di la ñaanal tamit ak Issa Niang moom ak ñu ànd ñëpp.
Ndeysaan, amiin yaa rabbi.
Kontaan nañ soo ba léegi ñu ngi lay seetaan, ñu ngi lay ñaanal rek di la bàyyeeg Yàlla, loo bëgg Yàlla na la Yàlla defal.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Yaa baax nag.
Amiin yaa rabbi tata.
Ñu ngi àndal ñëpp.
Jërëjëf, kontaan nañ.
Kontaan nañ de, ñu ngi seetaan soo ba léegi.
Wallaay wallaay ñoo gën a kontaan.
Yàlla na baat bi gën a wér.
Amiin yaa rabbi.
Papa ne mi ngi lay ñaanal bu baax.
Wallaay Nee ko maa ngi koy yëg bu baax a baax.
ko bëgg nga.
Macha Allah, dafa mel ni dem na, ñu koy ziar bu baax a baax, ñu ngi lay doon ziar bu baax a baax soxna si, kàddu yi rafet na, bisimilah.
Waaw soxna Mami, yaakaar naa damay santaat rek comme ni ma ko waxee, ndax lii dafa rëy lool ci man, rëy na itam ci ñi ma àndal, ndax sama yaram a ngi diis fii ma toog. Ndax kii génn léegi sama soxna way jur la.
Macha Allah.
Ma nga toog nekk ak moom, te ñun yëg nañ bu baax a baax tolluwaay, mënuñu ci sori ndax bëgguñu yàq émission bi, waaye Yàlla xam na lépp, ñu ngi koy ñaanal moom Alaaji Onge ak sama tante ji génn léegi muy soxna Absa, Yàlla na Yàlla guddal seen fan.
Macha Allah.
Comme ni ma ko waxee rek, bu ñu toogee tey di wax kan mooy Mame Rane, man de mënuma ko wax. Lenn daal laa ci xam ci sama jëmm ji, man duma dara, aw ma lenn itam, mënuma lenn, xamuma lenn, waaye lenn moom mën naa ko seede ci sama jëmm, te mu biir ni ma dëgg la ci man, te jàpp ma ci seede ku dul Yàlla suñu borom. Mame Rane doon na jëmm ja nga xamante ni bëggul, gëmul, yaakaarul ku dul bàyyi laay ak Seydi. Lii mën naa ko seede ci sama jëmm, muy yaqiin bu wér li ma mën a wax ci sama bopp. Mais leneen lu dul lii man daal duma dara rek.
Macha Allah, dangaa baax, ndax Yàlla sunu borom moo njëkk a bëgg lool. Baax moo tax nga ne doo dara, ndax fii moom ku fi ku yëg ne dara nga rek Wàcce nga sa bopp. Di génne nga sax nag sa bopp nag ci diine l'islam, ndaxte Yàlla bëggul lool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggul lool, te kilifa yi nga xamante ni ñoom la ñu yaakaar it bëgguñ loolu. Boo oyofalee sa bopp, Yàlla yëkkati la, ndaxte yaakaar naa loolu mooy def tey sa personnalité, loolu mooy def tey sa valeur, ba tey képp ku la gis day naw yar ak teggin bi nekk ci yow, day naw yitte gi nga xamante ne mi ngi ci yow. Te loolu mooy nit, loolu doo nga fi des, te képp kuy demit loolu doo ngay yóbbu. Wax dëgg fa Yàlla. Dañuy ziar Chérif bi nga xamante ni mooy Ibou Seyni Laay, ñu koy ziar bu baax a baax, ndaxte moom tamit dafa nekk koo xamante ni tarixa yëpp ñëpp a koy bëggee, ñëpp a ko bëgg, ndax na mu bëggee diine. Moom diine rek moo ko tax a jóg. Ndax boo dee xool ay kàddoom saa su nekk, pusoom la yor di ñaw, ndax ay kàddoom lool la, puso la, day ñaw.
Wallaay day ñaw.
Ndax ki nga xamante ne jàmm moo ko tax a jóg, fu mu dem wax fa lu baax ba ñëpp bëgg ko, kon kookoy nit ku baax. Mat na sëkk lim doon. Laay Maxtaar, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la ñaanal nga yàgg fi loolu te ànd ak wér gu yaram. Ay ci 88 628 11 22. Mbokk mi, salaamaaleykum.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Naa def?
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax, yaay booy, noo tudd ak fa ñu woowee?
Kan laa soxla.
Laay Maxtaar.
Laay laay.
Laay Mamadou Laay Laay.
Laay Maxtaar.
Laay Mamadou Laay kooku.
Man la Kumba yaa Xadi.
Ah, kooku sama yaay la.
Ndeysaan.
Yaa ngi ci jàmm.
Yaa Kumba Laay, maa ngi sant Yàlla ak Baay Laay.
Waa kay Laay, maa ngi.
Laay Maxtaar.
Macha Allah. Mame Rane, mosoo génn?
Waaye Yàlla dogal na nag génn nañ.
Génn nga.
Génn nañ.
Waaye woy wi nga xamante ni moom ngay def ci Cambérène, foofu nga ko mës a jànge, foofu nga tarbiyawee, foofu nga jàngee woy wi.
Waaw, woy moom ñu ngi ko tarbiya foofu ci Cambérène, ci kër Serigne ba. Fa la ñu tarbiya woy, fa la ñu ko jàngi. Lépp loo dégg ñu yëkkati ko rek mu jëm ci matxu, foofu la ñu ko tarbiya. Ci tànkam, comme ni nga ko waxee rek, moom pusaam la yor rek. Damay wax ni man mën naa waat ni waykatu Cambérène ni man lañ tëj defal ma ci formation. Man loolu mën naa ko waat. Di ci profité di nuyu ci occasion bi Idrissa. Rakk la ci Serif Ibou Seyni. Moom ci boppam moo ma njëkk jël teg defal ma formation ci woy, jàngal ma nu ñuy yëkkatee ak nu ñuy tege. Kon maa ngi ko ciy sant, ndax la mu doon def kat rëccuwuma ko. Bu ko weesoo Serif Ibou Seyni mi nga xamante ni mooy magam, tey loo dégg ma wax ko ci xasida ci maam Borom Touba, baa ma wax ko ci xilaas, baa ci beneen téere bu mu mën a doon ci mag ñi, ci kër diine yi, ci moom laa ko nàmpe ak kër gii nga xamante ni mooy kër Seydina Limaamu. Kon man aw ma fayam, mënuma koo fay. Ñoom ñoo ma defal tarbiya, ñoo ma jàngal, ñoo ma defal lépp. Kon maa ngi leen di sant, di leen ñaanal seen barke maam.
Macha Allah. Bëgg naa nag nga wax ma tuuti rek ci baatin bi nga xamante ni moo nekk diggante Cambérène ak Yoff. Amaana loolu sax nag mbóot ma fa nekk, amaana baatin bi moom day sut sax sunu njort, waaye ci zaahir rek waaw, Yoff, Cambérène la nga xamante ni moo fa nekk ak kilifa gi nga xamante ni moo fa tëdd, Yoff tamit la fa nekk.
Waaw soxna Mami, diggante Yoff ak Cambérène la fa nekk, comme ni nga ko waxee, rëy na rëy ga nga xam ni ëpp na ci suñuy làmmiñ ñun. Waaye xanaa ñu jéem.
Macha Allah.
Ci barke Serif Abdullah.
Waaw, ay ca ñu jël mbokk mi ci ligne bi. Mbokk mi, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Noo tudd ak foo ñu woowee?
Ñu ngi delloo ziar, yal na Yàlla nangu ziar.
Allahumma amiin.
Man la Nene Ba, Cambérène 2.
Ay ca bisimilah.
Allo.
Laay laay Papa.
Laay Mamadou Makhtar.
Ñoo ngi ziar.
Ñoo ngi delloo ziar Laay Mamadou.
Kontaan nañ trop ci yow.
Wallaay maa gën a kontaan.
Bilaay kontaan nañ trop trop ci yow.
Maa gën a kontaan, maa gën a bég lool Laay Makhtar.
Ñu ngi lay nuyu di nuyu ñi nga àndal ñëpp ñëpp.
Jërëjëf Laay Makhtar.
Ñoom Sénégal, ñoom Issa, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di ziar.
Wallaay ñoo ngi lay delloo ziar ñun ñëpp lay.
Xam naa nag doo ma xàmmee, man la sa doom bàjjen bu dëkk Cambérène 2.
Wax nga dëgg kay.
Ndeysaan.
Xarit ba la ñu gën koo xam ci Neene.
Wallaay ndeysaan.
Billaay kontaan nañ trop trop sax.
Maa gën a kontaan neen.
Waa Waalo yëpp yëpp ñu ngi lay ziar, ñun ñëpp waa Baween ñëpp ñu ngi kontaan ci yow.
Wallaay maa gën a bég ci yéen Laay Maxtaar.
Di la ñaanal Yàlla defal la tawfeex.
Amiin yaa rabbi ñu bokk.
Wéral baat bi.
Amiin ñu bokk.
Yokku la ba nga yëg ko.
Amiin ñu bokk lépp laay.
Ci barke Seydina Muhammad.
Amiin sallallahu alayhi wa sallam.
Kontaan.
Maa gën a kontaan lool.
Mu ngi ziar baax.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Waaw soxna Mami.
Parce que dañoo gis ne boo dee xool appel bi ñaari fan yi defe naa Cambérène la ñuy njëkkee.
Waaw.
Après daal di dem Yoff.
Waaw.
Waaw.
Boo gisee loolu mooy que ki nga xamante ni moom moo tëdd Cambérène, Yàlla dogal muy yonte Yàlla Isa alayhi salaatu wassalaam, weexoon démb doonoon ibnu Mariam ca bani Israël. Yàlla dogalaat ci ay dogalam ndax amul lu ko të moom Yàlla. Bu demee ba am lu koy të rek doonatul Yàlla. Yàlla bu demee ba am lu koy të doonatul Yàlla. Ci la ko dellusee moom yonte Yàlla Isa, wàcce ko ci wàccuwaayam bu mujj, mu doon doom ci Seydina Limaamul Mahdi ba pare di taawam, ba pare nag di buntam. Boo gisee appel ñuy ibbee ca moom, ndax mooy yoon wi nga xamante ni moo lay yeggale ci Seydina Limaam, ndax moom daan na ko wax moom Seydina Isa, ëllëg yow man xiyaam ku ma gisul du gis sama baay, te ku gisul sama baay aljana doo fa jaar. Ndax dafa bëri woon sañ-sañ ba nga xam ni bëri martaba, bëri doole ca boroomam ba nga xamante ni damay faral di dégg sëriñ bi di wax naan ku mu jaxasee ak Yàlla ngeen jaxasoo, ndax sañ-sañ gum fa am.
Macha Allah.
Kon ku mel noonu bu tëddee ca Cambérène, waxuma la baatin waaye yéeme na. Yéeme na moom rek doyoon na sëkk. Li ko daggee nag xabru maam Seydi boobu jàll ba Yoof kay nga xamante ni mooy Seydina Limaamul Muntazar, moom itam weexoon démb ca màkk, Yàlla wëlbati ko waat delloosi ko mu tëddaat fii ci Yoof, ndax waxoon na ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax naan ëpp na ci man Seydina Muhammad may def ci sama bàmmeel lu ëpp 3 fan te jugaatuma, ana akramu ala rabbi min an yadduka nii fil xabri salaasati ayaamin. Ëpp na ci man may def sama bàmmeel lu ëpp 3 fan te jugaatuma. Waaye nag ñu ni ko ba nga jugee mu ni wa xasadal oxra fa sawaba naxwaha xatta xadwatan lam yuxla ilul xalaayiqi sahwaha. Mu ni ba ma jugee ca Màkkatal Mukarram man Rasulullah yëkkati naa sama tànk, jéego naa jéego ba nga xamante ni bët gisul fa ma teg sama tànk, te itam xel daju ko. Waaye Serif Abdoulaye mi nga xamante ni moom la maamam xamal lépp, moom nee na ba mu jéggee Medina dal na fa Ngor mawlidu yoofin, ba mu feeñee te ni may Mahdi yu kay biir na ca saw ba. Kon wér bi wér nañu te wóor nañu ba mu bàyyeekoo Màkkatal Mukarram dalul fenn fu dul fii ci saw bu Ngor bi. Fi la tegaat tànkam bi. Defe naa boo demee Ngor fa mu daan teg tànkam ba ca xeeru muy marqué.
Xeer wax mi ngi fa.
Kon nag waaraate bët ku mu doyul sa fa ta wax.
teg nañ ci sunu
Kon nag ñun daal ñu ngi ca moom rek la fa ne, te daan wax naan ku ñu denc ci ñaari diggante yooyu, diggante jàmmalaayu Cambérène, jàmmalaayu Yoof, la fa ne kun fa denc ci diggante bi sa yaram araamal la safara, te billaahi wallahi tallaahi moo am lu wér. Te boo demee tey ca suñu almeer yi Yàlla dogal na wax la rek ci baatin, waxuma la mag ñi de, ci suuf si rek, suuf si ku ñu fa denc nga dem, buñ la dencee léegi war na ginnaaw nga àgg sa kër, boo dellu si waatee boo sulee doo fekk neew. Loolu amul ku si tegul bëtam.
Parce que
moo am ca Yoof, moo am ca Cambérène, waxuma la mag ñi de, suuf si. Ndax bàyyi laay daan wax naan seexaluma nit ñi waaye suuf si laa seexal, loo fa ñaan mu nangu, loo fa jaamu Yàlla mu nangu ko, ku ñu fa def nga dem. Ci barke moom Seydina Limaamu ak barke doomam ji baax ji yonte Yàlla Isaa. Kon lii daal man nan la ko wax Ci baatin ba nga xamante ni moo, waaye la ca des moom nañ ko bàyyi ak kilifa yi.
Macha Allah, noonu la sax nag, ndaxte junj moom doy na borom xel. Damay dégg tamit soxna Xujalaay tamit, lu ci ëpp dama koy dégg ci moom, am na benn olofal boo xamante ni olofal bu neex la. Dina wax ba ne Yàlla moo ma yónni, façon air boobu daal, air boobu neex na ma lool, xam nga bi may wax.
Moo wax ca Yoff ni Yàlla moo ma yónni.
Ay ca bisimilah.
Ba njin ji bee la bokk yépp keef, ñu naan ko wax ji rëy na maam li maamu, mu yëkki baatam ba ca kaw ñu yéemu. Bàyyi laay ni aaji bu daa yàllaayi, mooy wax jawoon ca yaa rasulullaahi, sang ba ca Yoof laay, ñu ngi lay gëm di la doyloo di la yaakaar.
Maam Baay Laay, ñu ngi lay gëm di la doyloo di la yaakaar. Limaamu Kumba Ndoy, ñu ngi lay gëm di la doyloo di la yaakaar.
Maam Baay Laay, ku la dinga dafa xool
say may yaa.
Limaamu Kumba Ndoy, ñu ngi lay gëm di la doyloo di la yaakaar ca buur ba.
Ñu ngi lay gëm di la doyloo di la yaakaar.
Limaamu Kumba Ndoy, ñu ngi lay gëm
di la doyloo di la yaakaar.
Maam Baay Laay, maam Limaamu Laay, yaay Muxtaar,
yaay Mahmoud,
yaay Mansoor, yaa di yonent bu Soodaan, yaa fi wooteel suñu buur ba.
Ñu ngi lay gëm di la doyloo di la yaakaar.
Limaamu Kumba Ndoy, ñu ngi lay gëm di la doyloo di la yaakaar. Baay Abdoulaye ne ba mu jeggee Medina dal na wa ngor mawlidu yoomin ba mu feeñee te ni may maa di yu kay bir na fa buur ba.
Ñu ngi lay gëm di la doyloo
di la yaakaar. Limaamu Kumba Ndoy, ñu ngi lay gëm di la doyloo di la yaakaar ca buur ba.
Macha Allah, macha Allah. Yaa ngi waajal bés, incha Allah le 24 la doon, je pense. Ci kanam tuuti dina ci ñëw, bu ko defee nga gën cee mën a yaatal.
Incha Allah.
Incha Allah. Def nga album?
Waaw, def naa album.
Ñaata album?
Def naa ñaari album.
Album bu nekk am ñaata titre?
Bi ma njëkk a def mi ngi am six titres. Bu mujj bi maa ngi ci def 11 titres.
Macha Allah. Parce que say inspiration jarul sax ñu leen koy laaj, ndaxte boo dee xool, yaakaar naa chaque ngoon wala chaque jour yéen a ngi nekk ci fi nga xamante ni foofu ngeen di nekk, fa lañ leen xamee. Bu dul Cambérène di feneen, mais yéen a ngi fay dajaloo, soxna yu toog, góor Yàlla yu toog, ngeen di tudd Yàlla. Loolu moom xamee nañ leen ko.
Dëgg la.
Te dañ leen ci ñaanal, di ci ñaanal képp ku nga xamante ni jullit nga, war nañoo mën a roy ci loolu, ndax loolu dong moo fi des. Kennal Yàlla te jël sunu lépp jox ko ko. Ñu ngi ci weeru sel di weeru koor, noo koy dundee?
Waaw, weeru koor yi soxna Mami, ni ñu koy dundee moom sant Yàlla rek, di ko dundal ci bëccëg gi, di ko woor, jéem koo sellal. Guddi gi tamit ñu jéem ko dundal ak kalimatul xaq, mooy baat bi nga xamante ni moo njëkk te mooy mujj, te bu lépp jeexee moo fi des. Du fi jóg mukk mukk mukk, te ñun ñi koy wax dañu fiy jóg. Muy baatu laa ilaha illallah bi nga xamante ni moom la mag ñi naan laa ilaha illallah la ñu bàyyi laay jox laa ilaha illallah.
Macha Allah, jël mbokk bi ci ligne bi. Mbokk bi, salaamaaleykum.
Waaw, aleykum salaam.
Yaay booy, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Mu tudd ak foo ñu woowee, nga yëkkati kàddu gi tuuti rek, déggante bi gën a neex.
Maa ngi dëkk Cambérène.
Yaa ñuy woowee Cambérène.
Waaw, di yaayu Papa Niang.
Tur bi?
Papa Niang.
Tanta Niang.
Papa Niang, Papa Niang.
Yëkkatil kàddu gi.
Yaayu Cheikh Mbacke.
Ayca bismillah.
Di nuyu sama doom jooju di ko siyaare.
Maa ngi lay fay yaay, di la ko delloo.
Baye maa ngi lay nuyu di la siyaare.
Maa ngi lay fay lool laay.
Maa ngi lay siyaar bu baax bu baax. Di la ñaanal Yàlla gudd fan bu ànd ak wér gi yaram.
Amiin barke Baye laay.
Dëgg la li ngay def danga tar bi ba man ka.
Jërëjëf.
Waaye nag dafa am loo xam ne deret la. Sa maam ji jartumbi daroon sëy naa Isaa ci la bokka.
Dëgg la.
Neex baat lool. Buñ ko fekkee lu dégg na nettali bi.
Wallaay laay.
Xolo lool rek bëgg la. Ci la doon woo léegi di nee na ba moomu. Sa doomu bàjjen la Kumba Jaaña ga jël.
Ndeysaan jërëjëf laay.
Maa ngi lay ñaanal gudd fan ak wér gi yaram, di la ñaanal baat bi Yàlla gën ko kiyal te Yàlla barkeel la.
Amiin laay Mamadou.
Ku la soppalaa di nuyu ma doom jooju nag Sénégal.
Wallaay ñoo la gën a soppal lool laay Maxtaar.
Jërëjëf laay.
Laay Maxtaar jërëjëf laay laay jërëjëf.
Macha allah macha allah. Jamono ji nag ñi ngi en direct sur Facebook ci page bi DTV Sénégal. Képp ku ko raté wala ku ko bëgg a seetaanaat, ndax xam naa ne moom kii moom kenn du doyal ci moom macha allah, ndax li muy wax loolu dong lañ ko bëggee. Buñ noppee gis loolu ci moom it amaana dañ ko fi bàyyi comme ay moroomam. Waaye ka nga nekkal ku ko nekkal mu nekkal la.
Wallaay du deñ.
Ka nga nekkal ku ko nekkal bu nekk rek daf lay nekkal, te dañuy ñaan Yàlla Yàlla nga ci sax dàkk, Yàlla na Yàlla wéral baat bi. Ba tey rek ñu ngi woon ci amaana ci weeru koor wi. Nee nga weeru koor gi bëccëg bi dañ koy sellal. Boo bëggee wax sellal lan nga bëgg a wax foofu maanaam?
Sellal nañ ko njëkke ci suñuy ruux. Sellal suñuy ruux ndax ruux bu sellee rek jëmmi doomu aadama gi yépp day mën na sell.
Ku bëgg a sellal ruuxam nu muy def ak fu muy jaar?
Ku bëgg a sellal sax ruux mooy li ma la wax rek, saxal ci baatu dëgg gi. Ndax yaakaar naa ni koo xamante ni foo wéete yaakaar ni yow kese yaa fa nekk, damay faral di wax ni wéetuloo.
Macha allah, jëlal ko ci ligne bi dalal ko.
Salaamaaleykum.
Dafa mel ni dem na, ñu ngi koy ñaan mu dellu siwaat ci kanam tuuti rek.
Dégg nga damay faral di wax ni ku paparaan bu wéetee ci néegam moom kese tëj buntam xool ndijoor càmmiñ gisul kenn ni man day wéet naa, booba la gàttee xel. Booba la narulee sellal ruuxam. Ndax yow nit raxu la, waaye ki sàkk nit ñépp mi ngi lay xool di sa wéttal. Kon fu nit nekk ne fa kenn bu xalaatee ni Yàlla nga fa doon ñaareelam dina mën a sellal ruuxam. Ndax kuy bàyyi xel Yàlla xanaa nag doo def lu wuuteeg lu jëm ca Yàlla. Loolu mooy dund ruu ak ruu di ko tàggat ci baatu laa ilaha illallah.
Dafa mel ne mbokk mi ñëwaat na, jël ko.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Laay Maxtaar.
Laay Maxtaar Paparaan.
Laay Mamadou, kooku sama mag la de.
Man la Aïda sama.
Ah, kooku moom sama magu bopp la.
Paparaan ñu ngi lay ziar.
Ñoo ngi la koy delloo laay.
Kontaan nañ trop ci émission bi.
Ñoo gën a kontaan laay Maxtaar.
Soxna Mami, kooku nga toogal noonu. Sama rakk ju baax la.
Ndeysaan.
Rakk ju bëgg ay famille.
Macha allah.
Rakk ju bëgg waajuram. Rawatina wallaahi.
Jërëjëf.
Ndeysaan.
Dañ koy bàyyi ak Yàlla di ko ñaanal.
Amiin yaa rabbi.
Ca kaw ca kanam ci lu baax.
Amiin yaa rabbi.
Yéen de boo leen ko ñaanalee dina ko dal.
Doom bàyyi yooyu toog foofu yëpp. Ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar di weeru koor bi.
Macha allah.
Raan yal na Yàlla wéral baat.
Amiin yaa rabbi.
Amiin.
Li ko bëgg yaa ko xam, yal na la ko Yàlla defal.
Amiin amiin yaa rabbi.
Kontaan nañ torop laay Maxtaar. Maa ngi nii toog di jàkkaarloog télé bi dama jooy ba comme kanam nga di ko doyee.
Ndeysaan jërëjëf.
Jërëjëf Laay Maxtaar, am nga yëg lool ci nit.
Ndeysaan.
Kenn gënul la.
Rawatina ñun ñi di say doomu baay. Ñu tuddee ma sa yaay. Nga bëgg ma jox ma sama kër. Foofu noonu dama fee waroon a toog. Waaye xam nga li tax tooguma fa.
Ndeysaan.
Waaye dinaa ko leb incha allah ba samedi ci Grand Théâtre bi incha allah.
Incha allahu rabbi laay.
Waa kay Laay Maxtaar.
Jërëjëf jërëjëf Laay Maxtaar.
Jërëjëf Laay.
Jërëjëf.
Ndeysaan.
Waaw mi ngi noonu rek. Yàlla na Yàlla fay ko, moom mag ju baax la. Yaakaar naa ni man bég naa ba pare wallaay lazim lii kenn mënu ko fay. Xanaa di wax comme li ñu doon wax rek, mooy que ku bëgg sa ruu sell, ñun dey ni ñuy tàggate sunu ruu Mooy kalimatu laa ilaaha illallaah, ndax mag mi dafa ni ci zikkar la xol di dundi.
Parce que tamit nee nañ sax nag mi ngi mel ne weñ bu xomaat, weñ bu xomaat. Ni muy def ba set noonu la baatu laa ilaaha illallaah di def ci ruux.
Noonu lay def ruuxu doomu aadama.
Da koy setal.
Ci zikkar la xol di dundi. Ba moo tax ku dul zikkar bu yàggee xolam wow mel ni aw doj ca daara ba. Ba moo tax Limaamul Mahdiyu naan na ngeen baril zikkar, ndax ku gëm bur Yàlla day fonk baatam ba.
Macha Allah.
Allo.
Allo.
Allo Laay Maxtaar.
Laay Laay Seydi
Laay Mamadou Laay Maxtaar. Ah, kooku moom ci sama gaa yi la bokk, dafa waroon ñëwaale waaye xat-xat yi. Maam, maa ngi lay ziar.
Ndeysaan. Macha Allah.
Ndeysaan, yàlla na Yàlla fay ko te dëgëral taxawaayam.
Allahumma amiin.
Comme ni ñu ko waxee, kon bëri tudd Yàlla moo gën ci mbooleem lu ñuy taqoo, lu ñuy taqoo. Wala zikrullahi aaya joojaadi tegtal ba, ndax tudd Yàlla moo gën a màgg loo gis. Wala zikrullahi akbar moo gën a màgg loo gis. Kon booy faral di tudd Yàlla dina sellal sa ruu. Sa ruu nag bu sellee, sa bët yi du xool lu mu warta xool. Sa ruu bu sellee, sa bakken bi du nooyi xet gu mu warta nooy. Sa làmmiñ jing ci ru sa wax lu ñaaw baa nga cay jëw sa moroom. Sa ruu bu sellee, sa loxo yi dina ru sa jël loo moomut. Sa xel sax du ko xalaat. Te lu xel xalaatul, bët gisu ko, xol du ko bëgg. Kon tudd Yàlla li muy def ci doomu aadama dafa bari. Moo tax li ñu nekk damay faral di wax ni ku ko xam doo ko caaxaani.
Macha Allah, jërëjëf mbokk ci ligne bi.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Laay laay laay.
Maa ngi ziar.
Laay Mamadou, yokkal kàddu gi tuuti rek.
Moom xanaa koor gi da ko teel a jàpp.
Yow la.
Man Nabu Nabu.
Nabu Laay Maxtaar.
Maa ngi ziar Laay Maxtaar.
Laay Mamadou Laay Maxtaar.
Ah, di kontaan bu baax ci émission bi.
Ah, jërëjëf Laay Maxtaar.
Yàlla na Yàlla wéral baat bi Laay Maxtaar.
Amiin barke Baay Laay.
Ak Laay Maxtaar.
Amiin Laay, waay kontaan nañ. Soxna Mami. Kooku suñu sang la. Doomu Serigne Seex Mbàkke la.
Macha Allah.
Serif Abdoulaye mooy maamam. Kon bu tàbbisee si émission bi ak sant Yàlla la ci ñun tey tam ak defaru la. Kon ñu ngi leen di ñaanal seen barke maam, Yàlla na Yàlla guddal seen fan ñoom ñëpp. Barke Baye Laay di ziar waa kër gi ñoom awa ñoom soxna Kodd, lii ñu dëgmal Yàlla defal leen ci ndam ak seen waajur bu tedd bi ci barke Baye Laay. Comme ni ñu ko waxee rek, yaakaar naa ni kon lu ñu mën a def rek Yàlla nañu Yàlla saxal ci tudd ko, kañ ko, di ko bàkk. Ndax léeg-léeg ma mere ñu mel ñi mel ni man.
Ndax lan?
Li tax ma leen di mere mooy que est-ce que dama naan li ñu yor xam nañ ko.
Xam nañ ko.
Ndax marchandise mi ñu yor dafa am valeur ba nga xamante ni waruñu def fu ñu romb rek saam ka fa. Ndax nit ki booy jaay da ngay jaay fa mu jare. Te marchandise mi ñu Yàlla jox moom la àddina di wër, àllaaxira di ko wër. Kon léeg-léeg ma mere ka nga xamante ni day toog ci média bi ku mel ni Mame Rane ni dañu war a jàppale tàggkat yonent yi comme ni ñuy jàppalee ñeneen ñi. Ku nekk ak sa cër. Ku nekk ak sa cër. Tàggkat yonent yi bu ñu xeebee li leen Yàlla jox dootuñu am dara. Ndax cër weesuwut Yàlla xañ kii baat bu neex jox la ko, jox kii baat bu neex muy tàgg keneen ku dul Seydina Mohamed. Yow Yàlla jox la ko xiiru la ci lu dul ngay tàgg Seydina Mohamed. Loolu bu la doyul doo dara dootu la doy ci àddina.
Est-ce que nekkul ne peut-être doole yi ñoo yemul ak tamit par exemple tey yow yaa ngi dëgmal grand théâtre, te grand théâtre boobu ngay dëgmal nit ñi buñ ci jàppul est-ce que dina sotti?
Soxna Mami, nit ñi mën noo ñàkk, gis nga Yàlla ak diw mënta ñàkk. Waaye dama nit ki day yamale lu yam di boole lu bokk. Foofu laay waxe. Su ma xoolee soxna Mami mi ngi téye micro di wax leneen lu wuteeg li may wax. Est-ce que maag moom yam nañu?
Est-ce que kon la mu war a am laa war a am? Est-ce que ñoo war a tolloo li ñu
Maanaam fi ngay waxee mooy ñoom tëkkale bi, maanaam par exemple que ni gars yi dañ leen war a bàyyi xel, li ñuy defal ñeneen ñi lañ leen war a defal. Loolu ci loolu nga d'accordul?
Waaw, c'est-à-dire war nañu am lu fawx loolu.
Lu ëpp loolu.
Lu ëpp loolu. Ci ku xam sa bopp, xam li nga yor. Te xam ki ngay waxal mooy kan. Am na loo xamante ni bëgguma ko tudd ndax kon damay tooñ.
Déedéet, tudd la ngay wax, wax moom boo wax da nga koy ñeme.
Exemple, su ma nee Serif Ibou Seyni mi nga xamante ni deful lu métier tàgg Yàlla ak yonent.
Ah, njël mbokk mi ci ligne bi. Mbokk bi, salaamaaleykum.
Allo.
Ah, bisimilah.
Laay laay.
Laay laay laay.
Laay Maxtaar Bayra.
Laay Mamadou, ah yaay booy.
Man la sa yaay Oumy Diaw.
Maa ngi lay ziar yaay booy, naka waa Yoff?
Nuyu fa Laay Maxtaar.
Naka sëriñ bi Laay Maxtaar?
Maa ngi lay bëggee bu wér a wér a wér.
Fii la ëppee Laay Mamadou.
Di la ñaanal Yàlla, yal na Yàlla may ndam lu raw la nga daan am.
Amin amin, barke Baye Laay.
Xaa ma jox la saraka Adja.
Incha Allah.
Allo.
Allo Adja.
Laay laay Papa Rane.
Laay Mamadou, maa ngi lay ziar.
Ziar naa la de.
Laay Maxtaar, maa ngi la koy delloo.
Yaa ngi ci jàmm.
Sant Yàlla ak Baye Laay.
Ñu ngi ñaan ci barke Madi ak Isa, Yàlla nga am li nga daan ndam li nga daan am, Yàlla nga am bu ko raw.
Amin amin yaa rabbi.
Di sargal maa Ibra moom di sa ginnaaw.
Jërëjëf Laay Maxtaar ku baax.
Maxtaar.
Laay Mamadou.
Laay la xaa ma jox la bee fa.
D'accord. Allo.
Laay laay Papa Rane.
Waaw bébé Fa Laay Maxtaar.
Laay laay man la bébé Fa.
Waaw bébé Fa si karal ma.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Yàlla kër Baay Laay yéen ñëpp def leen ni la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Yàlla maa la ko ziyaare Papa Rane.
Yow de sa ziyaar mat na sëkk.
Waaw bébé Fa li ma ziyaare moom neex na trop.
Yow sa ziyaar moo dàq ay milliards.
Wallaay moo ko dàq. Ah yàlla na Yàlla def ko mag.
Macha Allah. Ah.
Yàlla na Yàlla def ko mag.
Moom ñaata at la am ci fi mu ne nii macha Allah?
Ci suma xayma bu amee 10 at ci la yam.
Macha Allah.
Waaw yàlla na Yàlla dundal ko. Yàlla na Yàlla dundal ko. Tàmmal nga say gone ñuy xeeñ ci yoonu Yàlla bay mag. Néegatu ñoo bàyyi lislaam yaanu wan yoon wi. Tàmpeel suñuy tur fa diiwaan yaay borom leer. Loolu la ñu bàyyi laay defal kon mënuñu ko fay.
Macha Allah.
Foofu laa lay waxe soxna ma mi gis nga ñun li ñu am maanaam daal man bëgguma daal kuy méngale lu bokkut.
Moom méngale moo mënta am moom ndaxte yaakaar naa boo dee xool ñi nga xamante ni ñoom ñi ngi fi pour man am na ci ñoo xamante ni bu ñuy wax ñu gersu leen tey jii ay maison de démb rek am na ku ma ci doon waxtaan ci émission bi it ndaxte am moom ci jëmmam sax ci ay kàddu nee na ma am na ñoo xamante ni mbirum Yàlla rek moo leen tax a jóg.
Wallahi.
Waaye dañoo xamul yoon wi. Am na koo xamante ni mën naa toog fii nii léegi mi ngi jàkkaarloo télé bi duñu seetaan, amaana xamul numéro téléphone am wala amaana xamul fu muy jaar pour teral la. Bu la gisee la ngay def neex ko day ñëw teral la. Ñooñu dañuy def te Yàlla rek tax te ñooñu dañ fee nekk. Du dëgg am na ñoo xamante ne moom leneen moo leen ñor te loo fi mënti def ci leneen loolu fii lay des.
Wallahi.
Mais leneen loo def nag defal leen ko yéen ñii dina ci am Yàlla am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ci àdduna am ci àllaaxira. Ay ca ñu jël ki ci ligne bi mbokk mi salaamaaleykum.
Yaay géeju leer ku la mu duma.
Ndeysaan.
Nal ñu bari.
Ndeysaan.
Ay Abdoulaye léegi jël la.
Ndeysaan.
Nan ñu ba.
Waaleykum salaam.
Ndeysaan.
Laay laay Mamadou Laay.
Papal Gosaas maam ran sama xarit.
Ah waa kooku kan la?
Papal Gosaas.
Ah waay Pape, kii moom sama magu tàggkatu yonent la.
Ndeysaan.
Pape, maa ngi lay ziar.
Yaa naan baax la.
Laay maa ngi la koy delloo naanu kazalik.
Ñu ngi lay béggee bu baax di lool ci émission.
Wallaay Pape, fii la ëpp laay Mamadou Makhtar.
Man bi.
Ah man day kontaan naa soxna Mami.
Ndeysaan.
Soxna Mami maa ngi lay digal di lay waxal dele. Fii ngay ni rakk la joo xam ma man lool ci rëkk.
Yaa baax.
Wallaay di ko baax. Yaatu di ko Yàlla baaxal.
Kenn gënu la.
Sama am na lu wax bi dina am kat yoo xam ne maam raan lu may def su yëgee ma nga ca, su yëgul ma nga ca.
Yaa ko moom.
Appel bii ci bi ma yëgee sama desner rafet bii ma jot naag ba.
Déet waay.
Muy Yàlla indi la neex nga jël.
Yaa ko moom.
Noonu la koy def.
Yaay bëgg naa lool waay.
Tagkat bi baa daal di salaam.
Amiin yaa rabbi.
Soo jëlee Issa moom bi sama ak maa Ibrahima ñoo Mu bëgg ak bi alayhi salaam Yàlla na ko Yàlla yëg.
Wallaay.
Ak bépp mboolem tagkat bi salaam yi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tooy damaa kontaan lool.
Wallaay.
Ndeysaan.
Ñoom libaas ñu
Maa ngi ziar gaa yëpp.
Laay ma diine maa ngi ziar.
Libaas laay Mamadou Makhtar.
Ziar nañ bu baax laay.
Maa ngi leen koy delloo naanu ko zalik maa ngi bég lool.
Ñu ngi nii jàkkaarloo ak yow. Affaire yi neex.
Am naa ci mbégte lool laay Makhtar.
Ndeysaan.
Kontaan nañ bu baax.
Wallaay ñoo gën a kontaan.
Antil mu ngi lay nuyu.
Wallaay maa ngi koy fay lool lool, siyaaral ma ko laay Makhtar.
Bég nañ bu baax.
Maa ngi koy maa gën a bég laay.
Nuyul ma ñoom Issa ak Omar ak ñoom ñëpp jaar naa leen bu baax.
Ñëpp a ngi lay fay libaas laay Makhtar.
Kontaan nañ bu baax.
Waaw kontaan nañ lool laay Mamadou Makhtar.
Yàlla def continuation bu baax.
Amiin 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 ñu bokk ko.
Barke Sëriñ Abdoulaye.
Amiin laay Makhtar.
Baax na la Yàlla.
Amiin amiin laay Makhtar.
Jërëjëf laay.
Jërëjëf jërëjëf.
Macha Allah, dañ lay bàyyi nga xool ci album yi nga jot a def bala ca neex rek nga ñuy bëggal bala ñuy ñëwaat ci waxtaan.
Loolu ñoom laa koy may ndax samay mbokk yi
tàggkat dugg si ba pare may ko tout tànk boobu nga xamante ni lim fi def it neex na lool.
Waaw kooku sama rakk la.
Ay ca bismillah.
Yaay géej gi leer ku la am du mar nandal ñu bàyyi booy Seyful
Serif Abdoulaye Diaw yaay géej gi leer
Abdoulaye Baye Abdoulaye
baay booy
Serif Abdoulaye Diaw yaay géej gi leer ku la am du mar nandal ñu bàyyi booy Seyful Ilaay
Abdoulaye yaay géej gi leer
Abdoulaye Baye Abdoulaye
baay booy Seyful
Baye Abdoulaye Diaw yaay géeju xam-xam yaa raw ñi xam doo maatu ñi baay Seyful Ilaay Abdoulaye Baye Abdoulaye Baye Abdoulaye Diaw yaay géeji xam-xam yaa raw ñi xam doo maatu ñi baay Seyful Ilaay Abdoulaye Baye Abdoulaye Serif Abdoulaye Diaw wax nga ak ñi xam kii ma neesu koo jam doomi soxna ngaan jeey Seyful Ilaay Abdoulaye Baye Abdoulaye Bayu Ibu Seeni yaay géeju xam-xam yaa raw ñi xam doo maasu ñi
Baay Seyful Ilaay Abdoulaye Baay Abdoulaye Baay Abdoulaye Jaw yaa tax ñu xam feeñu Yonen Maam Limaamu Laay Seyful Ilaay Abdoulaye Baay Abdoulaye Baay Idrissa yaa tax ñu xam wàccuk Isa roowul ilaahi Seyful Ilaay Abdoulaye Baay Abdoulaye Baayu Ilimaan Jaw soxla yaa ngi nii ñaanal mu am loo ñaan mu am Baay Seyful Ilaay Abdoulaye Baay Abdoulaye Asan Jaw sa baay bi soxla yaa ngi nii ñaanal mu am loo ñaan mu am Baay Seyful Ilaay Abdoulaye Baay Abdoulaye Baayu Imam Basir booy ñaan sa buur soxlawul nga wax mu ñal mu am Baay Seyful Ilaay Abdoulaye baayu Mam Alsaan baayu Mansour Gay booy ñaan sa buur soxlawul nga wax mu ñal mu am yaay Seyful Ilaay Abdoulaye Baay Abdoulaye Serif Abdoulaye Jaw ab dooma yem ndax martaba doomi soxna ngaan jeey Seyful Ilaay Abdoulaye baayu Mantu Joo Serif Abdoulaye Jaw ab dooma yem ndax martaba doomi soxna ngaan jeey Seyful Ilaay Abdoulaye Baay Abdoulaye Baayu Xadi Candum ab dooma yem ndax martaba doomi soxna ngaan ji yaay Seyful Ilaay Abdoulaye Baay Abdoulaye Serif Abdoulaye Jaw nandal ñu baay booy Seyful Ilaay
Nandal nu baay booy Seyful
Baayu Ibu Seeni nandal ñu baay booy Seyful Ilaay
Nandal nu baay
yow yaay Seyful Ilaay.
Macha Allah. Say mbébét ak say ambition lan la? Sa mbébét.
Waaw,
fi nga toll fi ci yow, fi nga toll fa sa tolluwaay fi mu ne nii.
Fi ma toll, samay mébét ak ambition yi ma am mooy sama mission ci kër Seydina Limaamu, muy tàgg ko ak bàkk ko di ko way, ma yóbbu ko fa nga xamante ni nii raw na suñuy njort, ndax loolu rek laa am. Sama bëgg-bëgg mooy ñuy dégg Baay Laay fépp, di ko gis fépp, di xam ni mooma fépp. Te bëgg naa ci bay sama waar ba bu ma jàkkaarloo ak moom ëllëg duma rus. Man benn bëgg-bëgg rek laa am, muy bii. Bu weesoo lii, Yàlla na fi Serif Abdoulaye Thiaw yàgg. Dem nag fu ne nag ci àddina, fépp fu jaam Yàlla nekk di fa taxaw, am naa yéene ànd ak groupe sopp Seydina Limaamu ak njabootam, taxaw fa tagg Baay Laay ak njabootam ak Seydina Baay Abdoulaye mi nga xamante ni mooy suñu yaakaar. Yaakaar li nga ma laaj dafa rëy ci man ba xaw ma nu ma ciy tontu, ndax dafay lu may xalaat. Ndax fépp fu doomu aadama ne, am naa yéene ànd ak groupe sopp Seydina Limaamu dem tàggi fa Seydina Limaamu ñëwaat toog.
Macha Allah.
Yéene googu laa am te ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu ko mottali ci barke Baay Laay.
Maanaam commencé def say tournée di dem fa nga xamante ni fa la say morom di dem. Dafa mel ne léegi nga ñëwaat nag ci li nga wax léegi de.
Waaw.
Ba tey foofu it du nekk méngale it, waaye ñi nga xamante ni ñoom it ñi ngi toog di jàkkaarloog yéen. Mame Rane nag nangul loolu moom soxla ngeen ko.
Wallaay soxna mami.
Bàyyi defal xaw ma way defal Yàlla lañ ko xaw ma bàyyi defal Yàlla yi ñi ngi fi.
Xam nga pour léegi ma wax la dëgg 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 li ma la bëgg a wax. Nan ma baal ci li may wax. Bëgguma Pape Rane en tant que tàggkat yonent toog exemple Cambérène am nañ fa benn mbër bu ñuy wax Bébé Bismi, sañ naa jël turam. Nii loolu moo tax ñuy jàppale Bébé Bismi mbër la te jàppalewu ñu ma man tàggkat yonent bi. Waaw, ndax loolu yéen na ma.
Non, je pense loolu moom ñoom duñu xalaate wuñ noonu fekk.
Waaw, man nag
Mais li ñuy waxee, maanaam yow fi ngay waxee, man fi ma bëgg yow par exemple tey par exemple nga waxee fa, fi ma bëgg nga waxee fa mooy li ñuy defal ñeneen ñi ci yéen la gën a jekk.
Moo tax man la war nañ am lu ko faw. Pourtant sama biir wax nee naa li ñuy defal ñeneen ñi. Man sama bët daf
Xam nga tey jii ki nga xamante ni mi ngi toog extérieur, mi ngi toog, mi ngi jàkkaarloog Mame Rane, am na yéene ne Mame Rane mi dama koy daggal billet moom ak groupe am ba mu àndal. Ñu ñëw fii fësal seen yéene.
Waaw, lu war a mën a nekk la.
Loolu lu war a mën a nekk la.
Lu war a mën a nekk la.
Grand Théâtre nga jëm de. Wala?
Waaw, jëmuñu Grand Théâtre.
Fan la?
Ci ndigalu sëriñ bi ñu ngi ko bàyyi ci dëkk ba.
Ci dëkk bi.
Ca Cambérène.
Ca ok, Cambérène lañ koy defee.
Fa ma dëkk mooy ëttu waare ni ëttu Seydina Issa Rohou Laye.
Macha Allah, waaye demagoo Sorano, demagoo Grand Théâtre.
Bu ma ci sëriñ bi joxee ndigal rek ma nekk.
Rek nga dem incha Allah.
Fekk déggagun ci ndigalam duñu ko jëfe.
Duñu ko jëfe, macha Allah. Bés bi ngay waajit noo koy waajee?
Bis bi maa ngi koy waaj ànd ci ak groupe sopp Seydina Limaamu ak njabootam. Ànd ci ak mbooleem saxaaba Seydina Limaamu. Ak mbooleem jullit ña nga xamante ni moo xam maam kër bokk nga ci waa kër maam Borom Touba wala ci waa kër maam Seydi El Hadji Malick wala foo mën a bokk, maa ngi ànd ak yow di waajandoo ak yow 24 juin incha Allahu, muy tàkkusaanu sant Serigne Ablaye di ci rendre hommage ñaar ñu baax. Ñaari jàmbaaru fàkk tëdd ya nga xamante ni ci kër Seydina Limaamu la ñu nekkoon. Ki ma ci jiital di Serif Al Ousseynou, docteur de la jeunesse, di profité ci occasion bi di nuyu taawam ba maam Seydi, yàlla na Yàlla guddal fanam, musut bàyyam bàyyi fan. Ki ci des di soxna Seynabu Njoon, ajaratu Laali Njoon, yàlla na Yàlla yeesal ay yërmandeem. Kooku sama xarit la woon bu wér a wér a wér a wér. Di profité itam di ci nuyu maam Alsaan ak soxna yaa Faati Cawlaay ak mboolem njaboot ga nga xamante ni nii ñoo nga ca kër googu di kër gu tedd gi Seydina Baye Abdoulaye, di ñaanal général ba Baye Njiit, yàlla na Yàlla yokk taxawaayam ba mission bi ko bàyyam dénk mu yóbbu ko fu kawe njortam ci barke Baye Laay war may yonte Yàlla Isa. Bis bi daal soxna Mami doon na bis ma fonk, doon na bis bu ma téye, te képp ku ma fonk bëgg naa nga teewal ma le 24 fële ca Cambérène ñu àndandoo sant Yàlla ak Serigne Ablaye.
Le 24 bii la.
Le 24 juin bu ñu waree ba am une semaine ci dimanche incha Allahu rabbi.
Ban heure ba ban heure la?
Mise en place bi ñu ngi ko def 17 heures, ay incha Allah 21 heures ñu yëkkati jotaay.
Programme bi dina commencer.
Programme bi bëgg nañ mu tàmbali 6 heures pile.
Ok.
Ci kàntanu Yàlla ba 21 heures sëriñ bi ñaanal ñu ñu yeewee ko. Waaye nag ku fa ñëw ak kër goo mën a bokk di nga yaakaar ni sa kër googoo fa nekk.
Macha Allah.
Ndax loolooy kër Seydina Limaamu.
Maanaam képp ku nga xamante ni daal diine soxal na la, yaa ngi koy woo ci bés bi.
Maa ngi koy woo ci bés boobu.
Macha Allah.
Di la 24. Képp ku diine ñor, diine soxal la, diine di sa yitte, maa ngi la ci woo nga ñëw ñu ànd sant Yàlla ak Serigne Ablaye ak mag ñu baax ñi.
Macha Allah. Cambérène lay amee.
Cambérène lay amee.
Le 24.
Ci ëttu Waareen le 24 incha Allah. Dina ci woo yow tamit.
Ah man ba bés bi sama bés la.
Waaw kon jeex na.
Incha Allah bés bi sama bés la, danaa ca nekk bu baax a baax. Mame Rane kontaan nañu wax dëgg fa Yàlla, parce que boo dee xool mbébét mi yëpp lii sa mbébét rek nga am. Ndax yow fi mu nekk nii kun gi moom dalay dal.
Amiin.
Ndaxte muy yow di man di sunu moroom, ñun amaana ki nga xamante ni moom moo la téye téyel la say mbir, moom pare na ci yow.
Yàgg na jafal xalam bi maa woo kaay.
Pare na ci yow. Amaana nag moom dalay bàyyi yow ngay dem rek di gisal sa bopp, sa mbébét nag nga am, waaye ñoom pare nañ ci yow. Amaana liñ naan ku amul wéeruwaay day neex a ba max, waaye wéeruwaay moom boo ko amee doo ragal dara, doo tiit dara, da ngay demal sa bopp. Ñi nga xamante ne ñoo fi nekk nag war a jëf, buñ jëfee dangay dem, buñ jëful dangay dem, ndaxte yéen ki ngeen nekkal, ku ko nekkal ku nekk rek day dem yoonam te kenn du ko téye, ndaxte mbirum Yàlla lii mooy dëgg gi, lii mooy dëgg. Boo gisee saa su nekk samay émission damay bëgg di dooree ak clip bi nga xamante ni soxna Khoudia Laye la, ndaxte kooku dafa nekk koo xamante ni da di sama yaay te dama ko bëgg lool, soxna Khoudia Laye.
Ku baax la.
Mu nekk clip boo xamante ni boobu Yàlla buur la, képp ku koy déglu ak foo mënti bokk, même boo dul jullit sax, soo ko dégloo, déglu ñi nga xamante ni ñoo ci nekk, yow yaa ngi ci clip bi, déglu seeni kàddu, war naa xam ne Yàlla rek moo fi ne. Ndax clip bi mi ngi ko defee foofu nga xamante ni ci armeer yi la ko defee, lépp saf Yàlla, daray àdduna new ci. Te loolu nag la jaam ñi soxla, loolu la nit ñi bëgg, ngeen ñuy wax kan mooy Yàlla, ñuy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que yéen la ko Yàlla jagleel, yéen a yor baat yu neex yi di woy, xam-xam bi amaana yéen la ko Yàlla mayit ngir mën a woy, ñu leen di déglu, ñun mën a gindeeku, muy ñun di sunuy morom, di képp ku nga xamante ni macha Allah. Ah, clip baa ngi noonu. Yow dama bëgg na après nga may ma ko rek baat koy tëjee émission bi, dégg nga loolu. Ah, man daal soxna Khoudia Laye bi xamul ma koy def rek.
Yàlla na Yàlla taxaw ko moom.
Yàlla na fi yàgg lool, Yàlla wéral baat bi. Ñu ngi koy ñaanal di ko ziar bu baax a baax. Wax dëgg fa Yàlla kontaan naa te sa bis bi it ñu ngi ñaan Yàlla na ñëw ak xéwal yu saawaan baawaan, xéwal yu baree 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 bare, ba li nga xamante ni moom nga ci mbébét, moom nga ci bëgg it, Yàlla defal la ko ci. Tournée yi nga xamante ni sa mbébét la te bëgg nga koo def it, Yàlla na la ci Yàlla defal jàmm ba nga xamante ni dana ñëw ba sut sa njoxt. Waaye Mame Rane, lan moo tax tamit yenn saa yi doo leen génn Dakar?
Génn Dakar, ah man de li may génn Dakar bari.
Maanaam pas nga am programme ñu woo la nga dem, mais di def ay tournée yoo xam, parce que boo dee xool ñu ci bari dañuy foog ne Cambérène rek ngeen yem wala Yoff ngeen yem. Même boo dee xool appel yi sax bu ñëwee tamit amaana foofu la war a doone, du dëgg. Waaye yenn saay tournée yi ba ñi nga xamante ni ñi ngi ci région yi, ñi nga xamante ni ñi ngi ci village yi, mën leen di dégg, di leen gis, ñoom it di xam message bi nga xamante ne moom ngeen di jàllale tamit, ñoom ñu mën cee jot, du dëgg.
Waaw, loolu day soxna mami moom fi mu nekk danga maa fekk sax fa nga xamante ni fa la ëpp li may defe, nga laaj ma ko, ndax ki ma Yàlla booleel muy Serif Ibou Seydi, man nee naa la utuma dara.
Moo nekkoon sax léegi bi may wax ak yow, loolu mi ngi woon sama xel pour mu ne ko loolu dañ koy teg ci loxoom. Mu dimbali tout tànk yi nga xamante ni ñi ngi ci àll bi.
Wallaahi
tout tànk yi nga xamante ni ñi ngi ci mbedd mi, amaana bëgg nañ ko leen récupérer, indi leen ci yoon bu baax
xamul dundu njabootam.
Macha Allah.
Ndax àll bi, région yi.
Waaw, li muy génn bari na.
Loolu laayeen yëpp a ko xam. Àddina bépp. Du ñu toog 2 fan wala 3 fan ci dëkk bi yuñ demul àll def fa semaine.
Macha Allah.
Di wër ci tund yi. Mbengeen, Waalo, Kaolack, Fatick, fu ne la ñuy dem ci région yi.
Macha Allah.
Ànd ak moom, kon Yàlla na ko Yàlla taxaw te yokk mission.
Allahumma amiin. Yow it Yàlla na la Yàlla taxaw. Fi mu nekk nii waxtu wi dab nañu. Danga may présenté vite fait rek ñi nga àndal. Moom xàmmee naa ko, ñëw na fi moom ba defee lu neex, macha Allah. Ak sa mag jee ci ginnaaw, ñu koy ziar bu baax a baax.
Waaw, moom mooy maam Ibra Laay. Kii mu dendeel sama taawu yaay la, Isa, sama mag. Yar ma ci lii. Kii tamit Ali sama mag la, sama doomu baay. Kii nag Alaaji Lamin Jóob Siré mooy man maay moom. Ñi samay mag lan, waaye mag moom benn jëmm lañu. Yaakaarul gëmul ku dul Serigne Touba. Kon su ma nee oyof oyof gu toll ni ñëw toog ànd ak ñun ci lii, sant nañ Yàlla bu baax a baax. Ñu ngi lay ñaanal Lamin. Di jàngkat nag, bëgg naa nga dalal ka.
Incha Allah.
Bëgg naa nga dalal ka. Ndax Baye Amar Diouf efe naa xam nga ko ci yoonu murid.
Waaw.
Moom lay roy. Daan ànd ak maam Balla Njing.
Ndeysaan.
Kon Yàlla na Yàlla fay ko moom tamit. Kii mooy soxna Sénéba. Kii moom samay rakk lañ.
Ndeysaan.
Soxna Kura. Kii ci digg bi moom soxna Ndey Xadi.
Moom moo yor microcentral Moom mooy def lu dara jarul.
bi. Moom moo yor microcentral. Macha Allah.
Macha Allah.
Di nit ku fier. Maa ngi koy ñaanal. Kii di soxna Fat Dieye Laay. Kee di soxna Ayta Seen. Di soxna Lamine Diop mi.
Ndeysaan.
Moom tamit yaakaarul gëmul ku dul bàyyi laay. Ñu jël ko jox taalibi Serigne Touba, yaakaar naa ne danoo delloo mbartu gi ca ndaa la. Kon Yàlla na barkeel. Kii ci des di soxna Faat Cissé.
Ñii ñëpp Yàlla boole leen ak man, ñuy ànd ak man bokk ci groupe Sopp Seydina Limaamu. Yaakaar naa ne xaajaatu groupe bi ñëwuñu, maa ko yemale fii ndax soo sañoon ñëpp a ñëw.
Waaw, loolu de bëggoon naa.
Waaye soppa koor yi ñoo metti ci ñun ba nga xamante ni génn ñëpp day xaw a.
Moo tax tey ma daal leen defal nii ñu mën a toog.
Moo tax it sant naa la ci bu baax a baax a baax. Tey moom wàññil nga ma koor gi.
Macha Allah.
Ñii daal soxna Mami, maa ngi leen di ñaanal, aw ma seen fay. Wallahi lazim.
Macha Allah.
Yàlla na leen Yàlla fay, maa ngi leen di bàyyi ak Yàlla.
Macha Allah, kontaan nañu ñu nit ci dalal bi ñu leen dalal, ndax wax dëgg fa Yàlla duñu rëcc mukk ngeen di ñëw ci sunu plateau, ndax heure bu leen ñëw suñu xol sedd, ndax ku la déglu xam ne wax dëgg fa Yàlla li ngay def da nga ko tarbiya, ndax loo doonul taalibeem doo doon sëriñam. Mënoo tëb tëb rek yor sa micro rek taxaw rek di wax bu waa kenn du la déglu, waaye la ngay wax bu neexee te nga xam la ngay wax bu nekk rek ñëpp lay déglu ak foo mënti bokk. Lu saf Yàlla boo koy wax ñëpp lay déglu ak foo mënti bokk nag, te jàppal ne yow ñëpp la bëgg te ñëpp ñu ngi lay bàyyi xel. Ku la bëgg a jot fan lay jaar, numéro téléphone bi?
Waaw, man ku ma bëgg a jot mën na def 77 976 33 06.
Macha Allah, ku bëgg a jàpp numéro bi demal Facebook, ndaxte émission bi ñu ngi ko fa doon direct foofu. Bu ko defee ngeen daal di jël numéro bi le 24 woo nañ ci ñëpp, ngeen mën a woote ci numéro bi daal ñu fay fekk incha Allah. Kontaan nañu wax dëgg fa Yàlla ci ànd bi ñu doon ànd ak yéen. Lépp lu fi safaanu rek amaana du suñu coobare, waaye ay nit dong lañu, waaye lépp lu fi baax rek du suñu mën-mën, du suñu kàttan, waaye Yàlla buur bi moom moo lay mënal kàttanal la ba tax na moo ñuy dimbali saa su nekk. Yéen ñi toogoon jàkkaarloo seen émission Zikroulah, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di rafetlu saa su nekk rek ànd bi ngeen di ànd ak ñun. Wax dëgg fa Yàlla ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen fekk fa ngeen toog, di leen jox suñu loxo yi xeebu yi, di leen baalu àq rek saa su nekk rek. Xamaa amaana toogaay bi dana yàgg, waaye yéen yéenay suñuy mbokk, ndax ñun yéen rek lañu am, yéen ñu toog jàkkaarloog ñun. Cameraman yi ñu ngi ziar ñëpp, bàyyiwuñ kenn, yéen yéen a tax liggéey bi daal di rafet. Ñu ngi koy teg ci loxo As ak ñoom Papa, ziar nañ leen baax a baax. Duñ fàtte nag yu moom ñëpp yu la leen di wax, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Mouhamed maa ngi koy ziar di ko màggal. Waa régie ziar nañ leen bu baax a baax a baax a baax. Ayca, bu ko defee ñu tëjee la la neex rek. Bu duma fàtte it sama maam ji nga xam dafay bàyyeekoo, ñu naan ko soxna Ndey Cuun, mu ngi dëkk fële ca Géejawaay, dafay bàyyeekoo te tey la sarax si, ñu ngi koy ziar bu baax maam booy, di ko ñaanal fa mu jëm Yàlla na ko gënal fi mu jugee ci barke Serigne Touba Xaadim Rasul mi mu yaakaar. Ayca.
Soxna Mami, bala maa tëj maa ngi ñaanal tàggat yonent yëpp, waaye mën na ne tagg yonent rek Yàlla na Yàlla defal la xéwal, ndax dama leen ko yéene, man maa yéene tàggkat yonent yi am yokk.
Ku ci nekk te dëggal ko de.
Wallahi lazim, Yàlla na leen ko Yàlla Di ko ñaanal ñëpp ñëpp.
dana saawaan baawaan. Ndeysaan, yaa baax.
Di ñaanal sama yaay soxna Antaan, mère Kumba, Adja Sagar, di ñaanal bu baax a baax a baax ñëpp. Sama ndijaay Baye Seydi, sama waa kër Maam Njark, moom ma laay Baye Njiin ak seeni soxna.
Macha Allah.
Maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax.
Macha Allah, mën naa am balaa le 24 di nga fi ñëwaat, bu ko defee ñu gën a yaatal.
Incha Allah.
Incha Allah, rendez-vous bi suba la incha Allah, même heure. Ayca, bisimilah.
La ilaha illallah. La